Asalaamaaleykum gars yi, nii naa leen dal leen ak jàmm Sen Sport 221. Sénégal qualifié na ci li nga xamante ni mooy quart de finale CAN féminine boobu nga xam ne ñoo ngi koy amal jamono yi fële ca Maroc. Sénégal dafa lonkal ñi nga xamante ni di Burkina, parti bi 1 bal ci dara la leen dal di dóor ci benn penalty boo xamante ni kii di Korka Fall moo ko dal di marqué. Mu nekk nag match boo xamante ne neexoon na lool, gannaaw boo xamante ni kat joué nañu ba mu des daanaka 5 simili ci la Sénégal di soog a mën a ubbi li nga xamante ni mooy caax yi. Voilà, mu nekkoon match boo xamante nag gis nañu ne Sénégal tey ji moo téewoon li nga xamante ne mooy position de balle bi, donte ne Burkina ñoo ëppoon ay occasion ci wàllu dugal. Voilà, ñoom amoon nañ occasion yu bëree bëri ngir war a mën a dugal, waaye nag mujjul woon mën a ubbi caax yi benn yoon ñoom waa Burkina. Bii nag moo nekk ñaareeli défaite boo xam ne am nañu ko gannaaw bi leen ñi nga xamante ne ñoo di Maroc dóoree woon ci match bu njëkk ba 1 bal ci dara. Tey ji ñu jëlaat beneen bal, kon loolu ñaari défaite lay doon. Sénégal deux matchs, deux victoires, mu nekk nag lu am solo ci histoire, ndax Sénégal mosul qualifié ci li nga xamante ne mooy quart de finale yi, victoire sax mosuñu ko am ci CAN féminine. Voilà, bu ñu gisee nag ren ji Sénégal njëlbeen yoon mu am victoire am ci CAN féminin, dellu ñëwaat dal di qualifié li nga xamante ni mooy ci quart de finale bi, te dese benn match ci li nga xamante ni mooy phase de poule yi. Loolu nekk loo xam ne lu am solo la. Ki nga xamante ni moom la ñuy wax Mama Diop def nga ni match, mu nekk joueur boo xamante ni voilà, da doon jouer comme góor bu téye ballon bi da ci day ànd ak teey ak dal, te lu ko neex lay def ci ballon bi, di jaar fu ko neex ci diggante ñi nga xamante ñoo di Burkinabé yi. Tey gis nañu ne daal Sénégal da doon jouer ak xel mu dal. Voilà, match bu rëy daal gis nañu ko, performance yu am solo moom la gaynde yi daal di wane tey jilee. Voilà, comme ni ngeen ko xamee, qualifié nañu ci quart de finale yi, donte ne war nañu jouer troisième match, mu nekk match boo xam ne dañ ciy dem ak xel mu dal, gagné ak ñàkk a gagné ci yam, qualifié nañu ba noppi. Loolu rek moo nekk li nga xamante ne mooy, dégg nga, mbégte mi di fête bu rëy. Voilà, kon mosuñoo àgg fii nag. Tey bi ñu fi àggee, li ñuy wax bu fi yemoon sax mu neex del dinay xew. Fii mu ne ni li nekk na la nga xamante ni beneen bunt lay ubbil ñi nga xamante ñoo suñu gaynde yu jigéen yi, donte ne gis nañu ne am na ñenn ci ñoom ñoo xamante ne ñu ngi leen di gis ci club yu mag bu ci mel ni Olympique de Marseille. Voilà, dina am yeneen ci ay joueurs yoo xamante ne ràññee nañu leen ci CAN bi, te lii dina nekk, dégg nga, occasion ci ñoom ngir ñu war a mën a am ay club yu mag foofu la ci Europe, ñu ràññee leen comme ni ñu ràññee suñu gaynde yu góor yi. Voilà, lii daal mbégte la moo xamante ni am na solo lool fii ci réew mi. Sénégal qualifié ci quart de finale CAN féminin gannaaw bi ñu door Burkina 1 bal ci dara, deux matchs de victoire, comme niñ leen ko waxee. Gannaaw loolu nag dañuy wax ci wàllum bitim réew. Ki nga xamante ni nag mooy Iñaki Williams bi nga xamante ni moom joueur Athletic Bilbao la, nekkan ab espagnol. Kayiti xibaar yi biral nañu ne fii mu ne nii kat mën nañu wax ne ab Ghanéen international la. Voilà, international ghanéen la, gannaaw boo xamante ni li nga xamante ni mooy changement nationalité am lépp sotti na ba moom sax annoncé na ne dina représenté ñi nga xamante ni mooy Ghana. Fii mu ne nii boo Ghana doon football, moom mën naa football si moom kii di Iñaki Williams bi nga xam ne ñu bari xam nañu ko, nga xam ne 6 at moo ngi football ci La Liga te amul benn blessure. Voilà, ak dégg nga ma match yu bari yoo xam ne joué na ko, mu nekk koo xamante ni joué woon na ak Espagne. Voilà, waaye nag taxul koo am solo, joué wul loo xamante ni xëy na war na koo mën a xeeñ ngir mu war a mën a représenté Ghana. Fii mu ne nii changement nationalité bi lépp sotti na, annoncé na ne fii mu ne nii moom ab Ghanéen la, day représenté ñi nga xamante ñooy Ghana, ba ñu jàpp ne fi mu ne nii coupe du monde bii di ñëw moom dina ci dem ak ñi nga xamante ñoo di waaye Ghana. Mu nekk nag ku mën a football, ku xarañ, koo xamante ni voilà, dina apporter lu bëree bëri ñi nga xamante ñoo di Ghanéen yi nga xam ne CAN bi ñu weesu mbetteel bu rëy rëy lañ ci amoon. Fi mu ne nii am na yeneen joueurs yoo xamante ni ñu ngi leen ci tudd ñu war a jóge foofu la ci Angleterre, ñoo xamante ni ñoom itam ñu ngi ci processus changer li nga xamante ne mooy seen nationalité ngir war a mën a représenter ñi nga xamante ñoo di Ghana. Paris Saint-Germain ñoom tàmbali nañu li nga xamante ni mooy seen pré-saison yi, waaye nag ñenn ci ñoom ñoo ñëw, ñenn ci ñoom, ndax kat ñi am na ci ñoo xam ne dañoo dese benn semaine ngir war a mën a teew ci entraînement yi, ku ci mel ni Lionel Messi. Waaye nag moom dafa dal di dagg li nga xamante ne mooy vacances am ñëw, donte ne lundi la waroon a ñëw. Lionel Messi yàkkamti ne saison bi door ba mu mën a wane boppam, comme ni ma ko waxee woon bu yàggul dara ne moom fi mu ne ni saison bii di ñëw ci la ñuy xam dëgg-dëgg kan mooy Lionel Messi foofu la ca Paris Saint-Germain, ndax gis na ne saison bi weesu kat dafa bari yu am yu bari yoo xam ne xewoon na, waaye ci saison bii di ñëw moom dina wane boppam bu baax a baax. Mu dese woon benn semaine ci vacances am, dal di koy dagg ñëw fekk ji gars yi commencé na li nga xamante ne mooy pré-saison yi, gannaaw boo xamante ni ki nga xamante ne mooy Christophe Galtier fi mu ne ni moom lañ, dégg nga maam, présenté ngir mu nekk li nga xamante ne mooy coach bu Paris Saint-Germain ci saison bi nga xamante ni moom la ñu dëkkmal. Ki nga xamante ne mooy Abdou Diallo teew na ci entraînement yi, moom mi nga xamante ne ñu ngi wax li nga xamante ne moo aju ci wàllum transfert am ak club yi nga xam ne bëgg nañu ko yëpp. Idrissa Gana Gueye moom itam teew na ca, gannaaw boo xamante ne moom itam mu ngi ci liste Paris Saint-Germain bi nga xamante ni bokk na ci joueur yi nga xam ne dañ leen bëgg a jaay. Ñoom ñaar ñii ñëpp teew nañu ci li nga xamante ni mooy, dégg nga maam, tàggatu googu la ñu xool ba xam fan lay mujj, ndax dinañu leen jaay wala bokk dañ leen mujjee téye ci club boobu. Ndax ki nga xamante ne mooy Christophe Galtier nag ab entraîneur bu bees la, mën na ñëw wutee gis-gis ak ñi nga xamante ne ñoo fi nekkoon, amaan na mu téye leen. Waaye daal ba fii ñuy waxee amagul dara lu leer ci mbir moom. Li ñu leen mën a wax daal mooy teew nañu ci tàggatu ya, ñu xaar ba xam fan la ñuy mujj. Ki nga xamante ne mooy Amadou Onana, moom kat nekkoon koo xamante ni ab sénégalais la, waaye fi mu ne nii muy daal di football ak ñii di waa Belgique, kon mën nañu wax ne international belge la. Kay di xibaar yi biral nañu ne West Ham United jamono.
Bi teg nañu lu toll ci 20 millions d'euros ngir signé ko. Voilà, 20 millions de livres, 20 millions de livres, maanaam mën nañu wax ne lu jege 25 millions d'euros moom la ñu teg ci taabal ngir signé ki nga xamante ne mooy Amadou Onana bi nga xamante ne ni ki daaw saison bu rëy la def ak ñii di waa Lille. Jamono bii nag moom mu ngi foofu la ca Lille. Kii di xibaar bi dal nañu ne West Ham pare nañu ko signé. Ki nga xamante ne mooy kii di Bergwijn, Steven Bergwijn bi nga xamante ne moom joueur Tottenham la, kii di xibaar yi biral nañu ne moom dina dem foofu la ca Ajax. Ni ki suba dina amal li nga xamante ne mooy visite médicale am. 30 millions d'euros nag mooy li nga xamante ne moo aju ci transfert boobu la. 30 millions d'euros la Ajax di fay ñii di waa Tottenham. Suba suba la ñu wax ne ci lay amal lii di visite médicale am foofu la ci Ajax. Bu ñu sukkandikoo ci kay di xibaar, Tottenham ñoom itam jamono bi ñu ngi dal di gëstu bu baax a baax mbirum ki nga xamante ne mooy Memphis Depay bi nga xam ne kay di xibaar yi fan yi ñu ngi biral ne Barcelone dinañu ko jaay bu ñu gisee 25 millions d'euros. Tottenham ñoom jamono bi ñu ngi defi pexe ngir jéem a xool naka la ñuy def ba signé Memphis Depay moomule, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Ci wàllum transfert ba tey foofu la ci Angleterre, ki nga xamante ne mooy Rafinha bi nga xamante ni moom joueur Leeds United la, te nga xam ne bu yàggul dara déggoon ngeen ne Chelsea dañoo tegoon xaalis ngir signé ko, te Barça it di ko topp bu yàgg ba léegi. Kayiti xibaar yi biral nañu ne fii mu ne nii mbir mi xaw naa jaxasoo foofu la de, ndax transfert boobu leen moom kenn xamul fan lay mujj, ndax ki nga xamante ne mooy Rafinha dafa dal di rejeté Chelsea, dal di préféré dem Barcelone. Chelsea itam dal di rejeté ñi nga xamante ne mooy offre Barcelone bi, dal di préféré offre bi nga xamante ne mooy bu Chelsea bi, ndax moo ëpp. Loolu nag mooy li nga xamante ne fi mu ne dafa jaxasoo. Voilà, Chelsea dañoo préféré Leeds United dañoo préféré Chelsea ndax seen offre bu dun. Kii de Rafinha rejeté Chelsea, préféré Barcelone. Kon mbir la moo xamante ni foog kenn bàyyi dara ngir transfert boobu mën a sotti, sinon ki nga xamante ne mooy Rafinha dina des foofu la ci Leeds United. Kon mbir mi foofu la toll ba fii ñuy waxee amagul kenn koo xamante ne teg nga ci moom loxo. Ki nga xamante ni nag mooy Pavard mën na dem Chelsea Football Club. Kii di xibaar yi biral nañu ne Chelsea gannaaw boo xamante ni ñoo ngi doon topp kii di De Ligt nekk défenseur Juventus, te Bayern Munich dal ji ci ñoom itam bëgg koo signé ñoom itam. Kii di xibaar yi biral nañu ne fii mu ne nii ñoom waa Chelsea gis nañu ne amaan na kii di De Ligt mën na bañ a ñëw foofu le, ndax kat bu ñu sukkandikoo ci yenn ci kayiti xibaar yi, moom De Ligt dafa préféré dem fële ca Allemagne. Léegi nag ñoom itam ñu ngi gëstu mbirum ki nga xamante ne mooy Pavard bi nga xamante ni moom défenseur Bayern Munich la. Kon bu fekkente ne mënuñoo jot ci ki nga xamante ne mooy De Ligt, amaan na dinañu signé Benjamin Pavard bi nga xamante ni mu ngi foofule ci Bayern Munich. Ki nga xamante ni moom la ñuy wax Samba, Brice Samba bi nga xamante ni moom joueur Nottingham Forest la woon, moom mooy ki nga xam ne sax xëy na moo leen jàppale ba ñu dal di monter, ndax kat gannaaw boo xam ne ñoo ngi doon jouer seen diggante ak Sheffield United, mooy ki nga xam ne moo doon jàpp penalty yi ba tax ñoom ñu dal di monter. Moom daal dina fay jógee, dal dina jógee Nottingham Forest signé ak Lens, ndax kat gannaaw bi ñu monter ci li nga xamante ne mooy English Premier League bi, dañ ko prolongé loo contrat, mu bañ lànk ba tëdd ca naaj wa ne du prolongé. Fii mu ne ni nag li mu bëggoon am na ko, mooy dal di dem fa li nga xamante ne mooy France, te signé na ak Lens. Bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar, transfert boobu dal dinay officiel. Stade Brestois dal dinañu présenté ki nga xamante ni nag mooy Karamoko Dembélé bi nga xamante ne doon na leen wax ay fan ci ginnaaw ne day jógee foofu la ca Celtic Glasgow, dal dinay signé ak ñi nga xamante ñoo di ñi di Stade Brestois. Voilà, dal dinañ koy présenté. 19 at nag la am, mu nekk xale bu mën a football, xale bu xarañ la boo xamante ni Angleterre bëggoon nañu sax mu représenté leen ci compétition internationale yi. Ñi nga xamante ñoo di Écosse bëggoon ko, waaye nag moom origine ivoirien la, moom waa Côte d'Ivoire la. Mu nekk xale bu mën a football boo xamante ni bëri na club yu ko doon topp bu yàgg, ndax dafa teel a siiw, teel a mën a football. Moom Karamoko Dembélé bi la ñu xool ba xam lan lay indi ak ñi xamante ni Stade Brestois. Tey ji lañ ko dal di présenté. Mbirum ki nga xamante ni nag mooy Lewandowski, kii di xibaar dañoo biral ne fii mu ne nii kat ñi nga xamante ni ñoo di Barcelone dem dal dinañuy gëm ne ñii di Bayern dinañu accepter offre bi nga xamante ne mujj nañ ko def te mu toll ci 40 millions d'euros. Fii mu ne jàpp nañu ne balaa la 12 bii di ñëw, gëm nañu ne balaa la 12 li nga xamante ne mooy transfert boobu la dinañ ko boucler, mu dal di féetoo ko tey ñu jublu ci leneen. Voilà, mu nekk loo xamante ni yàgg na trop bi marché bi ubbeegul ba léegi ñoo ngi ciy wax ki nga xamante ne mooy Lewandowski. Barça teg offre, Bayern rejeté ko, ñu ñëwaat ñu rejeté. Fi mu ne ni kii di xibaar biral nañu ne gëm nañu ne daal ak offre bu mujj bi moom dinañ ko accepté, te loolu su amee balaa la 12 bi dinañ ko dal di complété. Ñu xaar ba xam fan lay mujj. Voilà gars yi, loolu fi rusante woon ci tënkum xibaar. Continuer leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.